أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه سبيل الرضوان والتمكين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare. Ñoo ngi fii tey ci Alxadimiya TV, fii ci barabu Aynu Rahma, war a indi benn tomb ci fàttalente ñu jëm ci kenn ci njaboot gi, muy Sëriñ Mbàkke Madina, di kenn ci njabootuk Cheikhul Xadim, bokk ci doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha, bokk ci ñi ci mag, di ñaareelu ñu ko wuutu gannaawam. Ñu war a am ay tomb yu ñu jàngat ci moom ngir ñu mën caa roye, mën caa fàttali ko, ngir mën a xam bu baax nu ñuy rafetale suñ diggante ak sëriñ bi, ndax ñu jàng ci ak taalibe. Moom nag suñ ko bëggoon a xamle, dañ koy xaaj ci ay tomb rek. Benn mooy wax aw askanam, ndax dana tax nit ñi gën a xam moom mooy kan. Beneen bi ci des mooy wax ci aw jàngam, loolu itam dana tax ki koy topp xam fan lay teg tànkam, ndax fi ñuy jaarale doomi soxna rek lañ ko jaarale, te mooy barab boo xamante ni képp kuñ ci jaaralewut, boo xoolee da nga gis ci sa bopp sikk su la neexut, soo xamante ni loola rek la ko yóbbee. Xool itam ci aw dundinam, muy ay relation ak njaboot ki nga xamante ni ñoom la fi bokkaloon nekk. Loolu ab tënk bu gàtt lay doon ci ak dundam. Su ko defee nag, loolu bind yooyu buñ ko bokkee jàngat, danañ ci xam ñun fan lañ ci teg suñ tànk ci jéem koo roy. Doonut nag waxtaan woo xamante ni nii des koy yéem rek di fettasu, waaye dama bëgg mu doon ay bind yoo xamante ni nii kenn ku nekk da ciy jël, jéem koo adapté ci jikkoom, jéem koo dunde, ndax jikkoy sang rek la, jikkoy yaram. Moom nag mi ngi bokk ci yi ko gën a jege, mooy Sëriñ Daam Abdourahman, moo jur waajuram wu jigéen. Soxna Aminta Mbàkke moo jur waajuram wu jigéen ak Sëriñ Daam Abdourahman Lo. Soxna Aminta Mbàkke nag ak maam Cerno Birahim ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Aminta Mbàkke ak maam Cerno. Maam Cerno, soxna Faati Isa mi ko jur ci Kokki la bokk, ndax Njaga Isa moo ko jur. Kon borom bokk yu baax la, Njaga Isa, Madu Fa Xujja, Matar Ndumbe. Kon ci askanu Kokki la bokk. Te askanu Kokki, ñu demee ci Jazaawu Dakurul Atuuf, Sëñ Tuubaa ma ngi cey wax ni Matar Ndumbe mooy sangub ku mu jamonoonteel ci suufu Kajoor jamono yim fi nekk. Loola nag lu ci jóge, suñ ko jaaralee fañ ko war a jaarale, mën naa bokk ci ña gën, ndax taqwa rek mooy misaanu tafaadul bi nga xamante ne ni moom la ñuy peese. Te kër googu yi amoon nañ ci loo xamante ne ni su royaatee ci seeni sët, faw bu ñuy lim ña baax des na leen ca boole. Mu Bokk ci famille Njaga Isa, muy famille bu yaatu, ndax danañ gis Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ko jaboote. Njaga Isa moom moo jur xarimaam, mu jur soxna Amin Tolo, muy waajur Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Lamine. Njaga Isa moom itam moo jur Madu Maam Soxna Fall, mu jur soxna Faati Madu Maam, muy waajur Cheikh Mouhamadul Bachir. Njaga Isa moom itam moo jur Mayib Balla, mu jur Awa Balla Kumba Ñuul, mu jur sëñ Moodu Awa Balla ak Cheikh Awa Balla ak sëñ Dëkk Ñang ak soxna Faati Mbàkke. Naka noonu itam famille bu yaatu la daal, boo xam ne tabaarakallah buñ ko toppee mën naa lu jël lu bari ci sunu waxtu, waaye loola rek day tax ñu xam bu baax ni jiw bu baax, soo amee suuf su baax, faaw gàncax ga dana baax. Wal baladu tayyibu rek loolu lay tegtale, te mag ñi loolu dañ ko fonkoon, doon ko bàyyi xel. Mu gane àdduna ci 1913, moom foofu la gane àdduna, dal jàng itam ci 1920 ci Xusnu Maab, mook mbokkam moom yi nga xamante ni mosuñoo tàggoo ci dara, muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Ñu dalee Xusnu Maab jàng alxuraan ci Maxtaar Ale. Ginnaaw bu seen alxuraan noppee, ñu tàmbali jàng xam-xam ci Modou Maxtaar Jeng Guyaar, foofu ci Xusnu Maab. Ginnaaw ab diir, 929, sëñ bi yóbbu leen Njaareem ci sëñ Mat Dem. Ab diir lañ fa am, mu yóbbu leen Gànnaar ci 1929. 1930 ñu ñibb si, nekkaat foofu yi Njaareem ci sëñ Mat Dem. Sëñ Habibu Mbàkke yor na leen fa foofu ci kër sëñ Mat Dem, di leen toppaatal yenn ci téere yi. Ginnaaw bi sëriñ bi boole leen ak sëñ Mat Dem ak sëñ Habibu, andi leen Tuuba, mu yor leen moom sëriñ Cheikh, sëñ Abdul Ahad, sëriñ Chouaïbou ak sëñ Saliou. Ñu doon jàng alxuraan, jàng xam-xam. Ci 1932 la leen sëñ bi ber, sancal leen ay dëkk, sampal leen i kër. Moom ñu yóbbu ko Touba Kayel, sëriñ Cheikh ñu yóbbu ko Nayde, ñu liggéey. Ñu gis ni kon ginnaaw bu ñu leen waajalee ci ak bokk, waajal leen yi ni ñuy waajale doomi soxna, mooy jàngal leen ba ñu xam la leen. La ca des mooy ñu tàggat leen ci liggéey, ndax yooyu mooy yi nga xamante ne ni mënta ñàkk ci askor, mooy na xam diineem, na nangoo liggéey lu mu tedde, loo xam ne day sàmm ngorom, sàmm ci diineem, bañ a sukkandiku ci kenn. Ginnaaw taxawaay yooyu nag, seen baay sësale leen ci boppam, wax leen ni rek ni leen ni li ma bëggoon ci yéen ci téereb sun borom bi muy wattu ko ak xasaayit Cheikhul Xadim yi, téere xam-xam yi ngeen wattu ko. Li ci des nag mooy ngeen dem ci àll ba liggéey ak ngeen jàng ma man. Moom ñu dund ak moom ci jamono boobu yi mu doonee xalifa général, wuutu Seexul Xadim ci liggéey bi. Ñu ànd ak moom ci mboolem liggéey yi nga xamante ni doon na ko def, ànd ak moom ci nu ñuy dundale ak bokk ak nuñ koy rafetale, ànd ak moom ci pratiquer ci lépp loo xamante ni dafay indi ak dal ci àdduna, lépp loo xamante ni dafay tax waxdatul muslimina gën a dëgër, ci ay dénkaane ak santaane yoo xamante ne ni waxtu wu ci nekk kilifa googu yi ñu àndal mi ngi koy santaane, ñu nekk ci ak moom. Loolu doon taxawaay yu rafet yoo xamante ne ni mënees na caa jànge nit nan lay ànde ak kilifaam. Loolu doon taxawaay bu am solo. Seen kilifa gi itam doon kilifa gu mat li mu doon te xam fi mu jëm, waaye mu fi leen daan dénk waxtu ci nekk ci ñu boole seen bopp ànd.
Loola tax mu am ci ak ñoom ab jataay boo xam ci ak mujjëm la woo sëñ Cheikh, wax ko ni ko àdduna dana soppiku te soppiku la baaxoo, ma bëgg bu àdduna soppikoo nga jiitu sëriñ topp ci yow, ndax danga ko man. Sëñ Cheikh ni ko danaa ko man. Am jàllee mu woolu sëñ Mbàkke Madina waxtaan ak moom, ni ko àdduna day dana soppiku te ci soppiku la jëm, ma bëgg bu àdduna soppikoo, ndax soppiku la baaxoo, Cheikh jiitu nga topp ci moom, ndax danga ko man. Mu ni ko danaa ko man. Ba yooyu jàllee mu dajalewaat leen ñoom ñaar ak moom ñuy ñett, mun leen la ma doon kenn kenn ak yéen laa bëgg nu wasoo ko, muy àdduna dana soppiku te soppiku la baaxoo, ma bëgg bu àdduna soppikoo Cheikh nga jiitu sëriñ topp ci yow, kaneen ko ci war a topp Yàlla xam na ko, ndax da ngeen ko man? Ñu ko danañ ko man. Mu ni leen kenn ku nekk ci yéen de defal naa la loo xamante ne nii mën ngaa toog bañ a seeti sa morom te du tee sa mbir di dox, waaye dama bëgg ngeen ànd ngir Yàlla, ndax su ngeen ko defee day sagalu leen Sëñ Tuubaa, siggalu leen ma, dama bëgg ngeen ànd ngir Yàlla, lu fi nekk nekkal fi ñëpp, ndax bu ngeen séddale ko am ñu xeeb seenub cër te sun borom a séddalee noonu. Loola nag dund nañ ko gannaawam, dundin woo xamante ne ni misaal la woo xam ne àdduna bépp mën nañ cee jànge ak ànd, ndax nañ doon ànde mooy sëñ Mbàkke Madina iñaanut, sëñ Cheikh bëggut àdduna. Loola nag fu mu am jikko yooyu fu mu ne ànd dana fa mën a ne, ndax àndub gor lañ doon ànd, àndub nawlante, ba tax na li ñu seenu magante matut ay bis, ñaari ay bis matu ko, waaye teewut sëñ Mbàkke Madina topp na ci sëñ Cheikh toppin woo xamante ni nii suñ la nettalee toppalin wa mbaa nga dund ko ak gis léegi jamono ni muy doxee ak nii nit ñi jëflante, da nga xam ne àdduna rëccal nañu lu bare bari loo xamante ne nii fa tabaarakallaa neexutu amaat, ndax koo xamante ne nii seenug magante ci ñaari ay bis lay toll wala matu ko, te nga nangul ko loo xamante ne nii fa tabaarakallaa yéeme na, ndax ak nawlante ak bëgg sàmm ormay Sëñ Tuubaa ji, loola rek moo tax. Ndax ci ànd gi rek am na boo xamante ne ni sëñ Cheikh dafa gane ji sëñ Mbàkke, ba muy dem sëñ Mbàkke di ko gunge, solut dàll, solut mbaxana, muy wis wisal ay doq yu sew. Bi mu wàññi ko ñenn ci magi taalibe bi wax ko ne ko mënoo woon a sol dàll wala nga sol mbaxana, ndax xëy na bàq bi tooy bi ak ndox mi wis ci sa bopp bi ak asma ji, ndax kenn ku ne xamoon na ni wér-gi-yaram moom manqué woon na ci wetam ndax asma ji ko daan dal. Waaye daf leen wax ni leen ni sama wér-gi-yaram jëralu ma sëñ Cheikh di teg bëtam ci sama dàll wala sama mbaxana. Loola nag bind la boo xamante ne ni jamono bàyyi war na ko bàyyi xel, ndax respect bi ak war ma jooj yi nga xamante ne ni moom la jox sëñ Cheikh ci koo xamante seenu magante noonu la demee. Daana wax itam ni bu dul woon ak Ahmad Tindodi duma xam ba xam sëñ Cheikh daa ñuul wala dafa xees, ndax mos ta siggi xool ko, waaye nañ sëñ Axma mi ñuy wax ni dafa niroog sëñ Cheikh, mais moo tax mu xam nu sëñ Cheikh mel. Loola nag orma la, respect la itam boo xamante ni doon nañ ko dund seen diggante. Nga gis ne itam ni ci ay relation yu ñu seq, am na boo xamante ni sëñ Mbàkke Madina dafa dem Ndakaaru, dégg ni sëñ Cheikh mi ngi Sicap, mu ni naa fa jaar nuyu ko door a jàll, ndax booba daa amoon ab taalibe bu mu doon seeti bu wéradi hôpital. Jaaree sëñ Cheikh nuyu ko nag, ko dama déggoon ni yaa ngi fi, ma ne ñëwoon naa la jaar siyaare la door a jàll. Sëñ Cheikh dañu ko loo mën a jàll rek, daal koy bàyyi foofu ci biir néegu boppam ba, wékki mbubbam daal di sol, néewu ko barab sàngam laa jëm. Sëñ Mbàkke Madina it néewu ko foo jëm. Sëñ Cheikh am na 15 jours door a dellusiwaat fa mu bàyyi woon sëñ Mbàkke Madina, te foofee mu ko bàyyi woon fa la ko fekkaat. Loola jamono war cee jànge lu bare bare. Fi mu toll nii nit ñi ñi ci déggal seen kilifa mu bàyyi leen ci barab, néew la barab sàngam laa jëm, fekk nga doon dox yi te ñëwaat fekk la fa, néew na. Ñi ci am fitu bàyyi fa seen ku topp ci ñoom ci seen néegu biir itam, loolu itam mel na ni jafe na.
Te loolu dara warulu ko dudul confiance boo xamante ni Serigne Cheikh am na ko ci sëñ Mbàkke Madina ak def guñ def seen bopp muy benn. Ndax fi mu toll nii kat jamono yàqu na yàquwaay boo xamante ne nii tabaarakallaa yëf yi moom kenn xamatut lu muy niru, te dara waralu ko lu dul ak ñaaw njort ak ñàkk mën a ànd ak ñàkk dégg sëriñ bi rek. Ndax yëf yi moom du nguur, alali sun borom la, ku ko soob la koy jox. Waaye gis nañ ñoom niñ ko bokk woon ak niñ ko ànde woon ak niñ ñemente woon ak ni ñu miinante woon ak ni ñu wóolante woon ak ni ñu yéenante jàmm, ba lépp lu mu mën di doon mën nañ koo def ci anam boo xamante ni nii bu jéggi dayoo lay doon, ndax ay nit mën nañoo ànd te duñ àgg foofu. Ñoo gis ni itam ni ginnaaw boo xamante ni nii Sëriñ Cheikh wan na ko gannaaw dëkkaale ji ak boroomam, mu toog jataayub Cheikh Mouhamadul Moustapha wuufu njaboot gi fii ci kërug bayti gi rek, tabaxu ñaari néeg bi fi nekkoon nga xam ne ni Sëriñ Cheikh fi defoon, benn ba doonoon néeg Sëriñ Cheikh, beneen néeg bi ci des doonoon néegu gan. Bi mu ñëwee doon xalifab Cheikh Mouhamadul Moustapha ci néeg boobee moom la sanc, waaye néeg Sëriñ Cheikh boobee doon la ko tëje. Mag ñi ko miin wax nañu saa yu fa daan dugg ci suuf lay tëdd. Wax nañu sax day sëñ Jóob lew na mos na ko wax ni ko waaw mënooy tëdd ci kaw lal bi te bàyyi alkande ju metti ji nga teg sa bopp di tëdd ci suuf. Mu ni ko waaw baax na, waaye nee na ay fan la ca teg mu ni ko sëñ Cheikh lu ma daw def bi mu fi nekkee duma ko def gannaaw, duma ko wuutu mukk di def loo xamante ni daw ma ko def gannaaw. Biig fii ma tëdd sëñ Cheikh fekk na ma fi. Loola nag worma la ak sàmm kilifteef ak bàyyi xel yu bare bare par rapport ak ni jamono demee léegi, nga xamante ni daanaka kilifa yu bari bu seen baay jógee seen néegu baay la ñuy sanc te nu leen neex lañ fay dëkkee. Loolu mel na ni bokkut ak orma ji nga xamante ni moom la mag ñi joxoon seeni kilifa ak niñ doon dunde. Loolu lu ci am solo la. Mu doon jëmm joo xamante ni nag jaamukatub Yàlla la, boo xamante ni jaamub Yàlla la bu nangu ak njaamam, ab jullit la bu rafetal ak njullitam, taalibe Sëñ Tuubaa la boo gëm, ku yéene ñëpp jàmm la. Ndax yoon wiñ ko teg ci jaamu Yàlla, yoon wiñ ko teg ci wéetal Yàlla, yoon wiñ ko teg yoon la woo xamante ni foofa rekk mooy yoon wa. Mooy dañ leen a xamal ni leen ak lu mën a xew ak cër bu ngeen mën a am ci sëñ bi, juba ko gën ci yéen. Te loolu yi moom la Cheikh Mouhamadul Moustapha seen waajur wa daan wax ni sëriñ bee ma jur, dégg naa ngërëmam ay yoon, waaye juba ma doy. Jub googee nag ca la doon yor ak njabootam, ba tax ñoom itam ñu ni nocc ca yoon wa, xiirtal ci seen bopp ba cër yi suñ borom di séddale, kenn ku ci nekk am ci cër boo xamante ne nii néew na mu doxe ko mbaa mu waxe ko, waaye ña ko xam xam nañ ni am nañu cër ci suñ borom, te nangoo jaamu Yàlla ak tege ci yoon moo leen ko may. Ñu gis ni woyof gi ak xajoo gi ñëpp ak delluwaat gi muy dellu ci suñ borom waxtu ci ne nga xam ne saa yoo ne surtout jëmmam dana la soññ ci jaamu Yàlla. Loolu ñi ko dund ñëpp xam nañ ko ci moom. Wax nañ ni benn bis boo xamante ni dafa xëy mu mel ni suñ borom daa jël nit ñi ci kawam, maanaam nit ñi ziyaare si rek ba ndékki liñ ko defaloon mënu ca àgg. Am ku ko wax ni ko waaw mënu ñooy delloo bunt bi ba nga ndékki ba pare, mu ni nii mbooloo mi mel ba tax ngeen am yëg-yëg boobu, man ak sant Yàlla la ci man, ndax suñ borom mënoon na maa def may kii xëy di seet ji, ginnaaw Yàlla def na ñoom man la ñuy xëy di seet, loolu ak sant Yàlla la. Loolu nga gis ni ñuy delloowaat nit ñi ci Yàlla ci ni amul coono par rapport ak léegi ak ni jamono demee, nga xamante ni daanaka daa mel ni nit ñi dañuy daw nit ñi te dara warulu ko lu dul Xëy na jekk guñ jàpp ni ñoo ko gën a jekk nit ñi ci lépp loo xamante ni dafay jagal seen àdduna, daje na ci seen loxo, daanaka yittewoowuñ kenn. Loola bokkul woon ak njàngale mag ñi. Mu bokkoon ci aw doxinam tam, magam ñi nga xamante ni nii seenu ndaw ba ci seenu mag ci moom lañ ne, waxtu wu ci nekk la ñuy jox ci seeni kër moo leen ko doon gàddul ci li ko sun borom di jox. Saa yu xëyee kenn ku nekk dana yëkkati loolu teg ko ci sa loxo. Bokkoon ci aw doxinam itam, léeg-léeg boo ko nuyoo ak loxoy kese, sooy dem dana wut dara jox la, ndax danaan ki daan indi bu ñëwee ak loxoy kese rek te amut lum ŋàbb. Loolu itam mel na ni am na yëg-yëg ci ni li ko sun borom di wërsëgal daf ko war a bokk ak taalibe Sëñ Tuubaa, waaye war a wërta toog rek di xaar ñu indil ko ngir mu consommer. Ndax Sëñ Tuubaa daa waxoon Sëñ Muusaa ak Sëñ Matar Binta ci Ceyeen, wax leen ni leen liñ fi indi sama alala lew na ma doom, may naa leen ko, luñ leen jox yitte jum fa fekk na ngeen ko ca def, lu ca des na ngeen ko delloo ci jaami Yàlla yi. Loola moom loolu la doon dund. Mu doon nit ku ragal Yàlla itam, koo xamante ni musta def dara lu Yàlla taxut. Mos naa menn mbokk moo xamante ni joxoon na ko ay baat ci wird, ni ko baax na seet ko. Nee na mu fanaan ca ba mu xëyee ñu indil ko addiya ab oto, waaye wird wa keroog la ko gëj a laal, ndax nee na daa xamut ba xam baat yooyu mu doon wax moo tax suñ borom tàggat borom oto ba ba mu indi ko wala déet. Loolu nga gis ni fi mu doon ni jamono moom loolu dong la ñuy wër. Daanaka bari na kurus yu gudd yoo gis yoo xamante ni lañ cey toj toj mooy lu tasxiir rek tabdil rek lañ cey liggéeye, waaye lu leen yóbbu ci seen borom taxut. Nuñ jëfandikoo jaami suñ borom yi képp képp moo tax ñu di ko def. Waaye loola itam day delluwaat rek ci jàngale moo xamante ni nii Cheikhul Khadim doon na leen ko jàngal, ndax jamono yi leen sëñ Modou yóbboo Njaareem te sëñ Tuubaa doon xool seen àll ba seen alxuraan fu mu toll, nee na sëriñ bi rëddoon na ab musallasul xasali ci suuf, wàq ca digg ba, jël pepp def ca, su maasale ko, jël satalaam sotti ca, roose ba mu tooy, jël kurusam, mais ñaari yoon la xëcc dugub jëpp focc ba am pepp. Sëñ bi ne leen lii moom du dara, bokkul ci liñ leen fàggul. Mu mel ni seenub cër ëpp na loola, te loolu lañ dunde. Loola itam ab taxawaay la yu am solo. Mu bokk ci seen dundin mooy ànd gi nga xamante ne ni àndoon nañ ko ñoom ñëpp sàppe ci gannaaw sëñ Cheikh. Naka noonu itam moom it bi mu nekkee ci kanamu njaboot gi, ñëpp njabootuk Cheikh Mouhamadou Moustapha gi ñoo takkatoo ne ci gannaaw, nga xam ne Yàlla rek ko ñor, moom lay dund waxtu ci nekk. Boo ko ne sut da nga xam ne jaamukatu Yàlla ngi nii boo xamante ne nii bu sun borom nangul la. Mu bari lool ay cër ci sun borom, waaye du ko doxe, du ko waxe. Waxtu wu ci nekk rek mi ngi gën a toroxlu, di gën di wàcc boppam, di gën di suufeel boppam. Te loolu lépp rek yërmande ju bari ak daba nëbb jaam ñi boppam, ak itam fexe ba ñàkk boppam ba seytaane du ko ñuuxu. Loolu bokkoon na ci. Ñuy wax ni rek am na benn bis mu xaw a jagadi, sëñ Ahmad Tindo di ñëw seet si ko. Ñëwee dem wutib docteur, mu ñëw xool ko, bindal ko ordonnance. Sëñ Ahmad dem jënd ordonnance bi ñëw jox ko, mu laal ci ordonnance bi. Ca suba sa sëñ Ahmad ñëw di ko seet si, fekk mu takk ordonnance ba teg ko ci tànk lal bi. Bi sëñ Ahmad ñëwee laaj ko noo fanaane, mun ko alhamdulilah, sant naa Yàlla bu baax de, ndax ordonnance ba de mel na ni baax na, ndax ba nga fa jógee añ ba mu ñëwee mos naa ci tuuti, te yàkkamti naa reer ba te nelaw naa, kon mel na ni tane na. Waaye la tax mu takk ordonnance ba, daf ko wax ni ko Ahmadu, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko mag lépp luy yokk ay nelawam di yokk ak bëgg lekkam seytaane la. Mag lépp loo xamante ni day yokk ay nelawam di yokk ak bëgg lekkam, loola seytaane la. Loola nga gis ni kon la leen seen waajur yi yare woon muy sumtun wa juuxun tawilun baadahu sahalun wa uslatun an suyuxi bil isarati, loola rek lañ dund. Ndax bakkan day mbaam moo xamante ne ni dara mënu koo yar lu dul xiif. Moo tax mag ñi ragaloon lool ab reggaay, moo tax waxtu wu nekk ñu daan nattu seen bopp ci wàññi seeni tib. Loola mooy tax seen bakkan mën a régler, ndax mag wolof yi dañuy wax ni regg régler daa jafe.
Ñoom nag loolu mooy jumtukaay bi nga xamante ne ni doon nañ ko tënkee seen bakkan, seen bànneex itam ñu doon ko tënkee noppi. Sëñ Mbàkke Madina, kenn ku ne xam na ni waxtu wu noppee def dara rek mi ngi ci alxuraan, waxtu wu noppee def dara rek saa yoo dikkee mi ngi ci kaamil bi. Bari na sax ñu naan kaamil suba, kaamil ngoon, waaye ni mu daan jàngee alxuraan ëpp na loolu. Mooy su noppee ci farata rek mi ngi ci kaamil alxuraan bi, moom amalu ko woon waxtu. Te loola aw sas la boo xamante ne ni nun ñëpp noo ci mën a, ndax ginnaaw Sëñ Tuubaa digal na képp ku topp ci moom nga sax ci jàng alxuraan, kon dafay mel ni amut ab limite. Dëgg la, xëy na jot yi dana wuute, waaye kenn waru ko woon gannaaw. Looloo taxoon moom dundam gépp doonoon alxuraanul karim, nga xam ne waxtu wu ci nekk saa yu noppee ci farata mi ngi ci téere bi. Nga xamante ne ni kon dafay mel ni waxam jëm ci leneen du bari, ndax wutalul woon boppam waneen sas woo xamante ne ni dana ko tax a jëm ci waxi mbóosóor wala ndax xajalu ko ci boppam. Loolu bokk na ci yi nga xamante ne ni warees na ko jàngate ci moom. Mu doon itam koo xamante ne ni sun borom joxoon na ko cër bu kiimaane, ndax ku ñuy wax sëñ Mat Lamin Njaay nee dafa am bis ab taalibeem bu faatu, mu indi ko ci sëñ Mbàkke Madina ni ko dama bëgg ko taxawee. Sëñ Mbàkke Madina laaj ko ni ko taalibe boobu lu mu daan def? Mu ne ko faat waxtu ak faat bakkan, ndax taalibe ab buuse la woon. Ni ko faat waxtu ak faat bakkan. Sëñ Mat Lamin Njaay ni ko waaye nag lépp lu mu musa am man la ko jox, ndax jàppoon na ni, foogoon na ni lépp lu ma wax Yàlla mu def ko. Loolu yi mu foog ci man nag laa foog ci yow mii, moo tax ma indi ko. Sëñ Mbàkke Madina ni ko nañ ko indi. Loolu nag responsabilité la bu rëy boo xamante ne nii nangul gum nangul boroomam ak am yaqin gum am yaqin ci ne bu tinoo des na ko tin, moo tax mu laaj jëmm joojee. Waaye loolee kilifaam googee wax ne faat waxtu ak faat bakkan moom lu rëy rëy la loo xamante ne nii ku ko dëkkee ka lay defal intervention moom kuñ war a xam lay doon, koo xamante ni ni wóor na ne bu tinoo des na ko tin. Loola nag jaamu Yàlla rek ko may, jaamu Yàlla te teg ko ci sunna moom rek moo ko may loola. Gis ni itam ni ku ñuy wax sëñ Cheikh Mbay daana ko wax ni ko dama dégg ñu ni koo jullee mu texe. Mu ni ko loolu Cheikh Mbay loolu du dara. Mu ni ko ah du dara, loolu du dara. Mu ni ko nga gis loolu ni mu waye fa ci moom, jullee nit mu texe, xam ni moom nee na du dara. Mu ni ko kon luy dara? Mu ni ko liy dara mooy boo taxawee ci sàppe sa ñu jéggal ñi sa gannaaw bala ngaa kàbbar. Loola nag beneen dimension la boo xamante ni nii sëriñ si ci loolu yi lañu waroon a rawante. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuuna, foofii la sëriñ si waroon a kursu jëm, foofu la ñu waroon a rawante. Waaye daa mel ni àdduna da leen a njóoy, léegi rawante bi mi ngi jëm ci kër gu rafet ak 4x4 ak xëy na jong mu ñu ne ci biir. Te loola lu woyof a woyof la loo xamante ni nii daanaka rek buñ xoolee ñiy taxaw di saw ñooñu ko ëppale. Te Sëñ Tuubaa daana wax sëñ Muusaa, Sëñ Tuubaa leen wax ne ni lu yàgg yàgg bu leen ñaan Yàlla mukk loo xamante ni dana ko may ab saay-saay, bu leen ñaan Yàlla loo xam dana ko mën a dana ko may ab saay-saay. Sun borom nag ngërëmam képp lu dul may ab saay-saay, waaye laneen loo gis ci àdduna sun borom dana ko may ab saay-saay. Te buñ demee sax saay-saay seenu ko ëppale. Moo tax nu war a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, góorgóorlu teg jaamu Yàlla gi ci sunna, góorgóorlu ci topp Sëñ Tuubaa ay ndigalam, ndax li sëriñ bi bëgg ci ñun bu ko amee liñ bëgg ci moom daanu ko am, waaye li mu bëgg ci ñun buñ ko ko xañee jombut ni lan bëgg ci moom daana nu jafe. Te loolu lanu koy mën a may mooy roy ci njabootam gi nga xamante ni danoo tege woon ci aw yoon te doon ci xëcc bindeef yi. Ñooñu ñooy sunu royukaay, ñooñu ñooy sunu référence. Ko defee lii ab tënk la woon rek boo xamante ne ni ñu ngi ko doon jagleel kenn ci njaboot gi muy Serigne Mbacke Madina, ñu ko doon fàttali ko, waaye mu am bind yu bare bari yoo xamante ne nii mënees na koo jàngat. Nga xam ne su fekkonte ni damay tënk ay jikkoom, damay wax ni nit ku woyof la, nit ku mën a muñ la, nit ku yaatu la, nit ku tabe la, nit ku lewet la, nit ku gore la, nit ku dégg ndigal la. Ndax yooyu yëpp feeñ na ci jëmmam, mooy woyof, mën a muñ, yaatu, tabe, lewet, gore, dégg ndigal. Te loolu kenn ku nekk war naa koo insérer ci sa bopp, ndax yooyu mooy jikkoy sang yoo xamante ni képp ku ko mel ak ku la mën a jur ak foo mën a bokk doonub sang. Loolu bokk na ci mag ñi doon jàngale. Te ngor du dara lu dul fexe ba doo ñaaw, Sa diggante ak sa borom, sa diggante ak sa moroomi doomu aadama. Jom du dara lu dul fexe ba doo des ginnaaw sa diggante ak li la sun borom digal ak sa diggante bokki taalibe yi nga xamante ni ñoom ngay dundal. Loolu rek la. Léeg-léeg nag nga dégg nit ñi yàq ko naan man ñaari goro ma jur ma ñetteel leen, waaye loolu taxut a gore, loolu du gor. Loolu bu doon loola rek dafay mel ni kaña kenn gënu koo gore, ndax ñaari kaña rek ku jur loo xamante ni genn raxu ca. Waaye du te foo ko seen paxam sotti cam ndox wala fu mu ne bëreet nga fa bu yet, te jikko ju ñaaw rek ko yóbbee. Kon li ci des mooy defar suñuy jikko ba la nga xamante ne ni moom la leen sëñ Omar Mbàkke digaloon ba leen fa sëñ Moussa yabalee, daf leen wax ni leen ni na ngeen defar seen jëmm, defar seen i dëkkuwaay ba ku leen gis xeemam leen, ngeen defar seen jikko ba ku leen miin deetu leen mën a bàyyi. Loolu nag daa mel ni jamono da ko salfaañe. Fa tabaarakalla, nit ñi defar nañ seen i jëmm, defar nañ seen i dëkkuwaay, defar nañ seen i waruwaay, waaye daanaka koo ci jaxasool rek soobee Yàlla da nga rëccu lu ngeen doon jaxasoo. Te loolu dara warlu ko lu dul jikko ju ñaaw. Ñaare ko ci seqal xaalis wala nga seqal leneen lu jëm ci loola, dana la ca wan jikko ju sew joo xamante ni da nga naan lii moom xamoo ko woon ci diw. Yooye nag ay manquement la yoo xamante ni suñu delluwaatee ci njàngale mag ñi loola dana yéen. Maam Thierno itam nag dénkoon na ko, ndax moo doon maam, dénkoon na ko ni ko maam sëñ Daam Abdourahmane la, astaghfirullah, sëñ Daam Abdourahmane moo ko waxoon ne ko sëriñ day na nga xam ne maam yi nga am maa ci gën a yaafuus, maam yi nga am maa ci gën a yaafuus, ndax bu dee ci wetuk ndeyam maam Thierno Birahim ak sëñ Daam Abdourahmane Lo ñooy maamam, bu dee ci wetuk baayam Cheikhul Khadim ak soxna Aminta Lo ñooy maamam. Su ko sëñ Daam ne maam yi nga am maa ci gën a yaafuus nag, kon loola ab junj la ci ne war naa góorgóorlu bu baax a baax, ndax sëñ Daam moom du yaafuusub kenn, ndax sëñ Daam 1891 ba 1943 bis bi set kaamil Alxuraan ñaar rakka la koy naafila, muy 52 at yu mat sëkk yoo xamante ni te naafila moom buñ koy wax mooy say farata day mat ba pare, te liggéey ba dara du ca manqué, ndax daara ja lam ko doon saytoog yooyu yëpp dara mosu ci am manqué, ay faratam dara mosu ci am manqué, te doyloo ko sëñ bi doyloo ak wàccuwaay bi ko sëñ bi jox néew na kuñ fi tudd ci ab rëyaay te amoo wàccuwaay booba, ndax ki la wóolu ci ak njabootam nga xamante ni ay doomam ci sa loxo la ñuy jaar, yow ay def ci ñoom alxuraan, kooku wóolu na sa jikko, wóolu na sa sottaxndiku, ndax ndab bu fekkee seexlu nga ko doo ci sotti saw ñam, te ñam yi doomu aadama gën a bëgg weesuwut doomam ak alalam. Benn pare itam jël ay soxnaam yóbbu fa, ndax ndaam bari na ci njabootuk sëñ bi ñi mu dëkkale woon ñoo xam ne fa lañ ne, bari na ci ay doomam yoo xamante ni foofu lañ juddoo, te foofee ci biir kër sëñ Daam lañ ne woon di leen saytu. Loola nag bu ko sëñ Daam ne maa gën a yaafus ci maam yi nga am, loola ab soññ la boo xamante ne ni fa tabaarakallah tax na sëriñ doxe doxin wi mu dox, nga xamante ni mboolem góor Yàlla yi nangul nañ ko mboolem yoon wi, ndax am na fi ngan gum demoon belal goo xamante ni nii ay kilifa yu bari la fi sëñ Blaat dajale woon, waaye bi sëñ Blaat di wër kilifa yi ci dal yi nekk ak ni ñu toogee, ba mu demee fa mu ko fekk mooy mu yor kaamilu Alxuraan bi leer, sëñ Blaat ko wax ni ko Sëñ Tuubaa day bu del siwaatoon doo soppi sab jataay. Loolu nag seere la, témoignage la bu am solo boo xamante ni nii mat naa bàyyi xel. Kon lenn ngi noonu di lu tuuti lu jóge ci lu bare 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 loo xamante ni nii mëne su ko jeexal, waaye ay bind ngi ci yoo xamante ni ni ko topp bu ñu lim ñi baax des na la limaale. Ñu ngi balu àq ñëpp di leen ziar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.